Gi mooy noorun min Allahi.
Lumière.
Lumière.
Donc tu es dans une lumière.
Weeru koor, imam, lépp xéwal la. Imam, weeru koor, weer bi shahru moo taxoon Yàlla ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu.
Falyasum.
Affaire la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Du caaxaan de, du bëgg ñuy sonnal de.
Ok.
Ku ma fi bàyyi ngay dund ba fekkee weer wi dara jotu la, wooral la wax de. Falyasumhu, wooral de.
Ndeysaan.
Wooral de, imam, ah.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Léegi imam, mu ñëw nag ci ma asaba min musibatin.
Verset 22.
Merci beaucoup. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla di wax ci ndogal, ci qada wal qadar lay wax.
Qada wal qadar.
Waaw, ndogal.
Très bien.
Bari na musiba bu la dal ci àdduna bi. Waaye Yàlla na ne musiba boobu dama ko àtte avant ma lay bind yow.
Ndeysaan.
Moo la mag. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi sama, bari na lu leen dal ci musiba ci kaw asamaan wala ci kaw suuf. Ah, Yàlla mu ne ila fi kitaabin, lu dul dama ko bindoon bu yàgg, min qabli an nabra'aha, li jiitu may bind àdduna bi, li jiitu ma lay bind yow. Kon ndogal yi, imam, il faut ñuy traverser ndogal yi ñu mag, imam.
Ñooñu ci suñu dund.
Moo jiitu suñ dund.
Foog ñu ñëw.
Foog ñu ñëw.
Mënuñ si dara.
Mënoo ci dara. Moo tax nag li nga koy xamee mooy bu ñëwee, xoolal, da ngay jébalu ci suñu borom.
On va subir. Ah, ndeysaan, ca Yàlla.
Da ngay def inqiyaat ci Yàlla, nekk raadin, gërëm ko lool, su ko defee moo yof.
Il faut accepter.
Il faut accepter.
Nangu nekk jàmm.
Mënoo ci dara, imam.
Amoo sax choix.
Xam nga comme li ñuy wax faatu.
Oui.
Dee. Mais imam, dee du gàcce de, ne dee du gàcce. Yàlla ko bind bu yàgg yàgg.
C'est naturel alors.
Merci beaucoup.
La mort est naturelle.
Ah, merci. Mooy yeneen jafe-jafe yi ngay am ci àdduna bi, Yàlla mu ne du gàcce encore ba léegi, maa ko bindoon bu yàgg.
Kon yi lay dal.
Waaw.
Yàlla ko sóor.
Non, ay li lay dal Yàlla ko sóor bu yàgg. Moom lay wax noonu.
Ndeysaan.
Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi sama illa fi kitabin min qabli an nabra'aha.
min musiba
Dégg nga ko? Ah, inna zalika ala llahi yasir. Yàlla mu ne loolu dafa yomb ci man lool, imam. Atte ci yow, maanaam atte ci yow musiba. Musiba bu mu mënta doon, maanaam li jiitu Yàlla, maanaam li jiitu, maanaam léegi li jiitu su juddu. Yàlla mu ne loolu yomb na ci man lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Xam nga li tax mu def ko? Les kay la taasaw ala ma fatakum. Ndeysaan. Loolu mooy ñu ne loolu mooy zuhdu, zuhdu.
Zuhdu.
Zuhdu, waaw. Les kay la taasaw ala ma fatakum, pour lépp loo amul ci àdduna bi mu bañ lay métti, bañ lay naqari.
Mooy dëddu quoi.
Waaw, dëddu mooy dëddu.
Ok.
Loo ñàkk du la métti. Wala tafrahu bi ma atakum, lu la Yàlla joxi du la tax a bew, imam. Nit ku neutre ngay doon.
Data nga dal.
Da ngay dal, merci beaucoup. Soo ñàkkee dal, soo amee dal. C'est important. Am na ñoo xam ne bu ñàkkee ñànki, imam.
Oui, jàmbat du bëre.
Ñàkk ñànki. Am na ñoo xam ne bu ñu amee kenn dootu leen attan, imam.
Maa la ko wax. Dañuy féeteerlu de.
Di tërërëri rek.
Waaw.
Tërërër tërërër. Am na ñoo xam ne simple ñu, imam. Nit dafa war a simple. Soo ñàkkee simple, boo amee simple.
Mais am na ñoo bu ngeen toogee.
Oui.
Même bu ngeen musul xamante, balaa 2000 nga xam moo ñooy ñan.
Waaw.
Am nañ alal, mën naa moom lii.
Da lay wax boppam.
Oui.
Da lay wax boppam.
Même téléphone mën def simulation téléphone.
Non, jaru ko.
Naan la bon, je suis en train
Da lay wax boppam, jaru ko, jaru ko. Simple ñu dafa am li ñoo xam ne simple ñu, imam. Li kay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma atakum. Yàlla boobu la bëgg. Boo ñàkkee bul ñànki, te xam ne daf fi jógee barki démb, mais mu ngi ñëw bu subaa.
Ndeysaan.
Imam, ñàkk kenn du ci dee, da nga koo ñàkk tey, bu subaa day ñëw.
Ok.
Imam, am kenn du ci dee, da nga koy am tey, bu subaa nga ñàkk ko.
Maa la ko wax.
Noonu lay demee. Yàlla nag mu ne comme que maanaam loolu la ñuy tuddee zuhdu. Boo déggee ñu ne diw dafa dëddu àdduna. Dëddu bi lay Li mooy dëddu.
Ok. Imaam, sunu mag ñi mën na leen seetal loolu, mag ñi ñoom dañu dëddu woon.
Waaw, li mooy dëddu.
Nga xamante ni àdduna maanaam dañ ko maanaam jekk woon nañ ko, waaye jekkuwu leen.
Xam nga dañ ne sëñ Saliou Mbacké mu ngi doon gérer ñaata milliards bi muy dund?
Ndeysaan, bi muy génn àdduna bàyyi na fa 17 milliards.
Dama fa mos a dem, ma koy ziare nii, ndeysaan, ñu dem fa 2007, maa ngi la ko doon wax 2007. Ñu doon yóbbu ceebu tubaab bi, man mii man la woon. Maa ak Ahmed Bachir Kounta. Ahmed Bachir ne ma continuel ànd ak gaañi, man damay dem Ndiassane parce que Abdoulaye Wade dafay ñëw. Yàlla xam na ko. Bañ demee ci sëñ Saliou lañ dal, mu ne ñu yóbbul leen ñu ko ca Hizbu Tarqiyyah. La ñu waxoon Hizbu Tarqiyyah, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla xaree, rahimahullah.
N'est-ce pas?
Mooy kii Diagne, Atou Diagne, merci beaucoup. Ñu ànd ak camion yi dem yóbbu ko ci kër Atou Diagne. Sëñ Saliou ne bu ngeen ko fa yóbboo, bu 18 heures ngeen ñëw ma ñaanal leen. 18 heures ñu dem, ñoo toog, ndeysaan. Bu ñu ne la kii mu ngi 17 milliards la yor.
Bu muy génn àdduna.
Da nga naan déedéet.
Loolu la fi bàyyi 17 milliards ci compte yi.
Yére bi mu sol rek, ndeysaan. Fa mu toog ca njoowaan nga. Ah, di ñaanal gaañ yi, bu ñu ne la kii mu ngi ci 17 milliards.
Subhanallah.
Waaw, loolu mooy li kay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum.
Fii da ngay am 1 million rek.
Waaw, mooy dama ne imam doomu adama déedéet, xam nga doomu adama mel noonu.
1 million rek
Nasiya tiinu saatan annahu tiinun. Waa ji wax na ko, xaqirun fasala tihan wa arbadu.
Mooy lan?
Nee na ban day dem ba fàtte ne ban la.
Te ñu ñooy ban bi.
Waaw, ñun ñooy ban. Maanaam doomu adama la bëgg a wax.
Ndeysaan.
Nee na ban dina dem ba fàtte ne ban la. Nasiya tiinu saatan annahu tiinun, Yàlla xam na ko. Xaqirun fasala tihan wa arbadu.
Mooy.
Maanaam da ngay dem, maanaam ban fàtte ne na ban la, ban bu ñàkk solo la. Ñu tabax la rek nga commencé di arbat. Arbat mooy comme ni mbote su bëy di def.
Waaw, mooy di kii.
Arbadu arbat, ah, commencé di tëbantu.
Di bajantu.
Waaw kay. Fa kassa alqassa jismahu fa tabaha wa hawa almala kiisahu fa tamarrada. Dégg nga?
Mooy.
Nee na sa mbuus mi. Sa mbuus mi.
Oui.
Nga sol ci benn bassin rek.
Oui.
Wala benn veste rek.
Oui.
Commencé tiitaru.
Est-ce que.
Wa hawa almala kiisahu fa tamarrada, mu yëre bi nga sol nga dugal ci 5000 rek, kenn attanutu la.
Naan dama diis.
Naan dama diis.
Waaw, gars yi at na Waaw.
Di tërërëri. Merci beaucoup.
Naan man bi weex tàll laa yor.
Merci.
Waaw, di battre.
Te fàtte nga ne nit la, ban nga, ban nga.
Imam, kon battre la lay wax.
Dama ne ban nga, waaw, mooy yi xew ci àdduna bi rek.
Di battre.
Mooy ban yaakaar ne nekkatoo nit, ban nga. Te Yàlla daf la jox benn bassin rek wala mu jox la benn veste rek, yaa xam, yaa xam.
Imam jël ay 12 kilos or sol ko.
Merci beaucoup, jël 12 kilos or sol ko.
Waaw, naan
Jàpp ne ko ma merci beaucoup.
Naan nii laa ñëwee rek.
Waaw, teg naa nii laay ñëwee.
Waaw.
Ñëwee woo net, imam. Ñi xam di dañuy toog dal. Am na nag nit ñoo xam ne ndeysaan ñoom àdduna lañ xool, ñoom ñoo lay ñeetaan. Mooy ña waxoon yonent Yàlla Xaaroon. Ko gaañi ñee layta nii mislama utiyal Xaaroon, waxoon nañ ko.
Ndeysaan.
Aka neexoon ma am li Xaaroon am. Day am. Mais ña am xam-xam de waxuñ ko loolu, dañ ne ko ahsin kama ahsanallahu ilayka. Puugare bu jaru ko, teraange bi la Yàlla jox dimbali ci say mbokk, loolu la ko waxoon. Moo gën ngay tërërëri, ah, di takk ay or yoo xam ne maar day taali, kenn xamul lu mu doon, imam.
Dans un pays extrêmement pauvre.
Waaye kenn dafa, waaye da nga koo mën. Da nga koo am.
Extrêmement pauvre.
Amuloo ko, am nga mbokk moo xam ne amul ndékki, Yàlla xam na ko, fii Sénégal la. Imam, fii Sénégal la. Puugare woo ko, wane wu jaru ko. Yàlla mu ne dimbaleel sa mbokk mi amul reer te xam nga ko.
Ndeysaan.
Sa mbokk mi amul ndogu te xam nga ko.
Allahu akbar.
Xam nga ko, imam.
Allahu akbar.
Fii Sénégal la, ñun ñëpp xamante nañ, ah. Kon nga gis ne li kay la tasaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum.
Ndeysaan.
Wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur.
Mooy lan?
Yàlla mu ne bëgguma nit kuy tiitaru ak nit kuy wanewu.
Ndeysaan, ok.
Muxtaal faxuur.
Kon Yàlla bëgg ko.
Déedéet, bëggu ko. Imam, Yàlla bëggul lim la may nga koy wane. Inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin. Dégg nga?
Ok.
Muxtaal mooy kuy tërërëri, faxuur mooy kuy tiitaru di wanewu. Yàlla mu ne bëgguma ñooñu.
Allahu akbar. Daa bëgg ko simple.
Dafa bëgg nit ko simple. Li kay la tasaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Dégg nga? Yàlla mu ne loolu la bëgg. Koo xam ne bu ñàkkee kenn du ko xam, mais su amee wit day dal, day modeste, imam. Am déet? Moo waral wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Dégg nga?
Macha Allah.
Man Yàlla bëgguma kuy wane, bëgguma kuy tiitaru, yaay imam.
Imam, est-ce que mën taxaw fii?
Incha Allah.
Voilà, parce que comme 50 warate ak question yooyu.
Aywa. Aywa.
Donc kon mbokk ñu ngi yem ci verset 23 ak suratul Hadid.
Incha Allah.
Macha Allah. Mais imam,